Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Serigne Mboup di meeru Kaolack ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ngeen gis ko ci kanamu Cheikh Mamadul Muntaxa ak Serigne Abdou Samad Mbacke. Mbokk yi, balaa boobu ñu fàttali leen ne école Kër Maam Awalo nekk fële ca Touba Darou Marnaan ci njiitul Serigne Makhtar Jenn tàmbali nañ mbind ma di jàngale arabe ak français. Mu doon école bu ama am solo boo xamante ni gouvernement bi daf ko reconnaître. Képp ku ca bëgg lu leer, mën ngaa woote ci 33 978 90 90. Bu lee bàyyi leen ko xel baax. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ni ma ko waxee woon, Serigne Mboup, maire de Kaolack. Serigne Mboup mi bi nga xamee ne dafa tàmbali wax ne dafa bëgg li nga xam ne mooy meeru Kaolack, donga daara yépp danoo am mbégte ak fierté, wane ne réew mi fi mu toll, donga daara yi war nañ cee dugal seen loxo. Ñu bare bari jàppale Serigne Mboup ngir farle ko ngir mu mën a jot la nga xam ne moo di maire ba ci anam buñ ko mën a defee, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi, ñi nga xam ne ñoo dëkki Kaolack, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu, rawatina ñi nga xam ne nag sax dëkke wuñu Kaolack te foofa du seen base pour mën a woote, waaye lépp lu nu mën ci ay ñaan ak jàppale ko ci communication def nañ ko. Waaye danoo gis nag fan yi waa Kaolack génn di ñaxtu ak lu dul ak lu ko jiitu sax. Bi muy laaj maire bi tamit, ñi mu dëkkaloon am na ci ñenn ñoo xam ay kilifa diine leen, defoon nañ seen déclaration. Am na ci ñu wax ne dinaa jox maire bi diw sàngam, dinaa jox kii commune bi diw sàngam. Am ko ca wax sax ne Serigne Mboup su fekkee nekk na maire, ma génn Kaolack ba mandaam jeex. Ànd ak yooyu yépp, nit ñi taxaw jàppale la ba Serigne Mboup nekk maire. Waaye danoo gis Serigne Mboup bi mu nekkee maire ba léegi, te bi muy laaj li nga xam ne moo di maire ba, digoon na leen lu bari, rawatina fi nga xam ne moo di marché ba. Boo gisee image yi ñu wane, sa yaram day daw ne wane ni fii ndax nit ñeme na fee jaay ak lekk. Ñu ne la dañ fiy jaay ak lekk fii. Ñu ne la ndax maire nga def benn laaj ndax maire waa këram fii la ñuy dugge ci marché bi, ndax fii ci ndox mu salte mi, ndox mu bon mi xeeñ tax, ndax fii la waa kër maire di dugge, ndax maire lii lañ doon xaar ci moom, ndax maire xamut woon ne Kaolack am na ab liggéey bu rëy. Maire Sénégal yépp, maire bi ci ëppoon liggéey mooy maireu Kaolack. Kooku yàpp naa ne bala nga koo laaj, war ngaa natt responsabilité bi nga bëgg a yanu, war ngaa natt tamit boo noppee ndax la nga doon wax yaa ngi ciy jéem dara wala jéemoo ci. Ku nekk xam na ne problème bi sëriñ njëkk a am moo ko waa mairie ba danoo mujj sax ñoom ñuy gerew ak di contrecarré, mu tëj bureau yaag yooyu yépp. Amoon na fi coow yu mel noonu, xañ na ñu lijjanti ko, loolu mënul ñàkk ci changement. Mais ak lu mën a am rek, marché ba nee mu mel moom du image bu waa Sénégal di war a gis, waxuma la waa bitim réew di gis ne sëriñ ak ni mu nekk doomu dongo, doomu daara, nekk koo xamante ni xañ na jëfam ak waxam ñoo war a ànd. Te ñu bari wax nañ ne ba mu diggee ak lam fa diggee woon, ban fa diggee ba léegi kenn gënu ko. Te moom xamoon na ne combat bi gën a rëy mooy marché Kaolack. Marché Kaolack li mu lakk ak la fa nekk ci organisation baax, mu tegal leen ay plan yu bari ak ay wax leen ne ay partenaires ñi génn barki dem nee na leen am na ay partenaires, te lu mu leen wax vraiment ban koy gëm ban koy booba ba léegi nag mi ngi bëgg a doon ab diir. Vraiment bu fekkee ne booba ba léegi Kaolack nii la mel, mbedd ya mel, boo jaaree ci dëkk bu booy dugg Kaolack sax da nga yëg ne génne nga ci beneen dëkk, yaa ngi duggaat beneen soon ci ay xet, ay melo, aw nekkin, te yooyu yëpp ajuwul ci responsabilité lu dul maire ba am na lu mu ca war. La ca gën a yéeme nag mooy bi muy jël maire bi, mi ngi ko jële woon ci jigéen.
Jigéen la ko jële woon. Am na leneen luñ ko faloon, luñ ko fa def, mu doxal ca loola ba ñëpp wane ni kii ku ko jox lii mën naa wane résultat. Mais am na mbir yoo xamante ni bu dul sa compétence wala di sa domaine dëgg-dëgg, boo ko laajee da ngay am yéene mais doo ko man. Beneen bi ci des mooy nga jël ko àndoog li nga xam ne moo di état, àndoog opposition, yow dong nga ànd sa jubu bopp. Kooku jàpp naa ne waxuma la dara, ku nekk xamoon sëriñ xam ne ab businessman la, am homme d'affaires la. Loolu mën naa ne jàpp ne ku nekk xam ne ne mën naa gàllankoor sa kii. Am réew boo ko bëggee defar wala mbir boo ko bëggee defar, da ngay seet ña yor doole nga ànd ak ñoom mu ñu jàppale la, ndax ñoom ñoo la war a jàppale. Dëgg la, waaye nag bu fekkee da nga leen a contrecarré, opposition bi tamit bokkoo ci seen mouvement yi ni am ak seen kii. Vraiment bu fekkee ne bëgg ngaa defar taxi ya fay génneeg yooyu, yooyu mënul defar dëkk ba. Kon partenaires yi nga waxoon ak yooyu, te askan wi ñu ngi loru nag. Askan wi nag wax dëgg Yàlla bu ñuy loru, ña taxoon ñu fal sëriñ wala ña taxoon ña nga xam ne defoon nañ benn effort, wax dëgg Yàlla bu nu gisee problème bu dëkk ci ñoom war nañ leen a jooytul, war nañ leen a mettil lool. Te loola moom fi ñu toll wax dëgg Yàlla mi ngi am bu metti, mi ngi am bu leer boo xamante ni waa Kaolack ñi ngi dund dund bu metti. Loolu nag sëriñ ak lu mën a mel na seet nan lay def, ban solution lay def pour jéem a sensé lii wala mu jéem a xool situation bi. Mais nii ñuy dunde moom metti na, moom metti na, metti na, metti na lool. Loolu nag benn kii la, xañ na dinañ ci dellusiwaat beneen jamono. Mariama Sarr yaakaar naa la fa wuutu. Mariama Sarr it xañ na moo fa nekkoon, taxut ñu kontaan, ñu jële ko fa. Barki démb dégg ngeen bi président di wax Mariama Sarr naa ko lycée Sandiara bi la xaw ma Mbuur xaw ma université bi, naa ko 8 ans, depuis 8 ans mi ngi nii mënta àgg. Ba président dese fi lu toll ci ay 4 mois, 5 mois mënut àgg. Réew mi kenn xamul nu muy doxee kenn. Ñu def foofu point interrogation taxaw, incha Allah dinañ ci dellusiwaat ndax askan wi moom mooy lim ñor. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin nag bi ñu gisee Cheikh Bara Ndiaye dorom def gis. Cheikh Bara jàpp naa ne sénégalais yi ñoo ko ëmb ci seen xol. Sénégalais yi ñooy dund ci moom, ñooy dund ci wërsëgam, ñooy dund ci xam-xamam, ñooy dund ci xalaatam, ñooy dund ci maanaam ci li nga xam ne daf koy liggéey di ci dimb xett li doomu aadama yi. Kon Cheikh Bara wax dëgg Yàlla doom ju mel nii ku ko am, jël ay emploi, jël ay personnes di xalaatam mu koy partager ak nit ñi, di leen ko jox ci anam boo xamante ni moom moo ciy daj coona, moo ciy daj pertement, moo ciy daj, waaye ànd ak loole lépp Sénégal jaral na ko. Mu gis ne Sénégal nekk na ci côté boo xamante ni doomi dongo yi ñoom it doomi daara yi war nañ cee dugal seen loxo, war nañ cee dugal seen xalaat, war nañ cee dugal seen xam-xam. Ngeen gis Cheikh Bara li mu développé ak fi mu yóbbu Sénégal ak fi mu ko jëlee, ndax am na ci loo xam ne ku nekk xam na ne ñi gënoon a baax communication ak réew mi di leen déglu mooy Ousmane Sonko, Cheikh Bara. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekkandoo ci kaso bi. Nit ñi jàpp ne ñoom ñëpp dañ leen di fàtte wala seeni avenir jeex na. Fekk na jàpp naa ne bi ñu leen tëjee ndekete boobu la seen avenir di gën a yokk. Cheikh Bara yaakaar naa nuyoo démbam bii mu dikk ci kër sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa jox ko loxo am mbégte xol ba di wax ak moom. Nit siyaare na fu 10 at wala 20 at siyaare Cheikh Bara bi daanaka da nga naa xawoo koo mën a am, xawoo koo mën a am. Wax dëgg si Yàlla mu doon siyaar bu ama amoon solo. Ñuy ñaan Yàlla toftal ko ci wér ak gudd fan. Mu jóge fa dem ci Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne islaaxu saatil bayni mooy ab liggéeyam, te lu mu gën a metti mu gën a daay, mu gën caa forcé. Gis ngeen ne bi mu jógee nettali na la ko fa yóbbu woon, ndax xam na ne Cheikh Bara taalibe Sëñ Tuubaa la, moom mi sëtëb Sëñ Tuubaa la, te it jàpp na ne am na orma ak taalibe ku ko Cheikh Bara indil mu segg fii kafeem, kafe Touba. Bokkut ak li ñuy wax monoto, nu mu tuddati, li ñuy wax monoto kii tëgg xa ministère bi waxoon ne café Touba la ñu tudde léegi monoton kii. Café gii moom bokkut ak monoton kii moom café Touba original la. Ñu segg ko ndoxam Touba, sëtëb Sëñ Touba di ci naan, dem di ko yëti nag ki nga xam ne taalibeeb Sëñ Touba la ak tàndarma. Ñu jël rendez-vous jëlal ko lépp, ba mu demee ñu ne ko mënu koo gis. Moom gisu ko dëgg-dëgg nag, moom gisu ko ci bët nii ak ci toog ak toog, waaye yaral xafaaya bi ay nil xal bi ci la ko gise. Ñaan ca lam cay ñaan, wax ca lam cay wax. Cheikh Bara ñëw fekkaat ko fii ci Touba, fekk ko ci keppaaram fi mu déparé woon di seeti Cheikh Bara. Cheikh Bara ñëw fekkaat ko foofu, ànd ak soxnaam, ànd ak njabootam, ànd ak famille, ñoom ñépp ñuy delloo si njukkal Sëñ Abdou Samad. Jàpp naa ne borom kun nu mu tuddati, borom kii a gën a gaaw, kun a gën a gaaw borom xawma kanu xawma.
Yàlla indil ko ko ci kanamam. Lii doy na sant Yàlla, lii ndam la, lii bénéfice la. Cheikh Bara jàpp naa ne fi ñu toll, mbedd mu ko neex jaar, amul mbedd muy nekk sens interdit ci réew mi ci moom. Amul menn mbedd mu nekk sens interdit ci réew. Kon na ko nit ñi xaaraat, incha Allah rabbi. Cheikh Bara réew mi la am, amul leneen. Lim doon waxit du lu bon, du lu araam, du loo xamante ni lislaam da koo sib wala diine da koo bañ wala daa yàq taalibe wala mu yàq dara. Lu doon defar réew mi, te réew mi ku koy defar moom, jàpp naa ne Sëñ Tuubaa ngay dimbali wala waa kër Sëñ Tuubaa ngay dimbali. Li Sëñ Tuubaa daj ci réew mi, gëw ma ne kenn daj na ko ci réew mi. Li fi waa këram def ci développement it, gëw ma ne kenn dem na. Benn bu ma nee développement, mën naa cee tàmbale màggale Tuubaa gi. Li fi dugg ci alal, dugg ko ci réewum Sénégal, benn événement mënu koo amaan. Kon Cheikh Bara, gàcc ngalaama, ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga ak mujj gu rafet ak taalibe gu Sëñ Tuubaa nangu. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.